Salaamaaleykum mbokk internet Buzz TV, bëgg naa leen di leen wax ne ngeen wéy di abonné, di wéy di like, mais c'est très simple nag, ngeen like vidéo te bu leen fàtte abonné. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye nag franchement gën na maa neex, yëkkati na ay kàddu yu am solo, mais tamit am na ay sànni xeer, mais am na ay parties yu am solo. Nañ dem déglu ko te ñëwaat. Li ma ci gën a intéressé nag mooy ku moytuwul Macky Sall dina la garde à vue fële ca Europe wala fépp foo leen dajee yéen Sénégalais, boo leen moytuwul Macky Sall dina leen fa garde à vue. Nañ dem déglu Cheikh Bara Ndiaye te dellusiwaat ci biir vidéo bi.
Ñoom sax moom lañ jël, ñoom Thérèse Faye ak ñëpp a ngay tëb naan recours, naan kii bi loolu ñi ngi xaar Conseil constitutionnel lan lay wax ak et cetera. Noo jàngatee recours yi nga xam ni Macky Sall moo ko fi defaat?
Waaw, ñoom dañoo def recours. Xam naa nag dama fi njëkk ne tegg recours bi ba noppi jàngat ki def recours bi.
Jàngat ko.
Waaw.
Macky.
Waaw, moo ñi mu àndal.
Aywa.
Ndax fii ne 25 at yi nu génn, muy 25 ans yi nu génn. Ci ñiy def recours bi ci la ñu Yàlla na toowoon, ñoo ñu yoroon. Muy Réew mi ak PDS ak PAPR. Macky Sall nag lim xam mooy ay élection bu jubsee mu xool ñi nga mën a gañe ñëpp, mu ne ñi diw bu mu bokk.
Diw bu mu
Def na ko Karim Wade mii mu àndal tey. Def ko Khalifa Sall ca 2019, élection yooyu ñoom doo nga fi amoon nit mu ne leen du ngeen fi bokke. Bi Sonko ñëwee 2022 ca législatif yi jàll dafa wax ba bokkut. 2024 bii nu jën nit ci élection présidentielle yi daa wax ba bokkut. Macky Sall noonu lay doxee. Léegi nag li ñu war a xam mooy kan mooy Macky Sall.
Kan mooy
ak ñim àndal muy waa PDS. Ñoom li ñu xam ci ay loi mooy daaneel ba fuyee rek.
Daaneel.
Waaw, Macky Sall nii lay def, day xool Sonko xam ne moom bu bokkee du ko arrangé, mu daal di ne bind naa recours ay ca bu mu bokk. Ñi naan déet mu jël police ak gendarmerie teg ci tali bi. Ñi naan déet muy rey, ñi naan déet muy rey, ñi naan déet muy rey ba 100 nit dee. Après Sonko du bokk, mu taxaw jàkkaarloog nit ñi naan daa violent. Lii dong la.
Naan Sonko daa violent.
Daa violent te fekk yow yaa jël loo xam ne wóor na Macky Sall ne. Yow ban réew ngay dugg ñu naan premier ministre bi contumace la.
Jaadu.
Ñu ngi koy wër te gisaguñ ko. Ah, wóor na ko ne Sonko moom contumace bi féete na côté. Te leer na ko ne affaire Mame Mbaye Niang moom moo bind loi bi, moo ko promulgué. Bu dul dara seen recours boobu ñoom dañoo xamut tous, dañ caa juum bind coalition Pastef. Coalition Pastef ñun moom du ñun moom.
Ah, du yéen.
Waaw, recours bi nag conseil bi na ko jox coalition Pastef. Ñun parti Pastef les patriotes lañ tudd. Moom mu ne coalition Pastef. Léegi nag nan leen wëral coalition Pastef ñu jox leen ko.
Loolu lañ bind.
Waaw, Macky Sall gis nga bu yoroon fii ne nii. Ay élection bu ci jëmee moom du xool nu muy gañee. Ku ko war a gañee nooy def ba doo bokk la xam. Adji Sarr ba keroog 2024. Maanaam li fi dee lépp pour Sonko bañ a bokk ci élection la woon. Bi mu demee Diomaye nekk candidat, mu xool élection yi xam ne du baax. Dama koy fomm la wax ba ñeenti nit dee ci. Nii lay dundee. Xamut loi, xamut dara, li ko neex la xam. Ba muy yor nguur nag nii la doon doxee, bi mu yorutul nguur nag maanaam loola mu tàmmoon li ñu naan alkaati du bàyyi dóor. Loola la tàmmoon, loola la continuer. Mooy teel leen ma Sonko bu mu ci bokk. Dégg Léegi nag Macky Sall moom Yàlla da koy weer rek.
Teel ma Sonko, waaw.
Parce que fan yii gis nga ko nekk na Sénégal. Jàpp nit ñi di mandat dépôt, di mandat dépôt, di mandat dépôt, bañ ko ne doy na demal. Léegi ma nga Maroc, ma ngay tàmbalee garde à vue. Waaw, xam na ko fa garde à vue. Léegi nag ñun sénégalais diaspora bi nag waaye boo ngeen def ndànk tey seen laam bu ngeen def dof loolu nag dinañ leen garde à vue ba ngeen di bëgg a def. Parce que nag jàpp naa ne Macky Sall, parce que yow Sarkozy nekk na président de la République. Nit taxaw ñëw ne ko assassin. Mu ne ko cache pauvre pauvre con. Cache-toi pauvre con. Demal yow con bi. Loolu la ko wax rek mu dem. Ablaye Wade nekk na ci biir salle. Nekk président de la République, Souleymane Jules Diop jóg taxaw. Lii ndaw si wax Macky Sall. Jules Diop wax na ko Ablaye Wade, est-ce que dafa dem di ko yóbbu fenn?
Déedéet.
Pourtant Macky Sall nekkatul président. Ndaw si ne la yow Yàlla na la sun àqi doom yi dal. Benn mooy ñun ndeke Marème ñu jiite woon 12 ans te yëguñ ko.
Marème.
Waaw, bi mu ko waxee Macky dégg naa dana ceel, xam nga taxu koo ñeme. Marème jóg saaga Macky ne xaaral ko ma dem boole yi. Daal dem porter plainte ñi garde à vue ko. Loolu nag maanaam daf ñoo war a wan rek kan mooy Macky Sall. Bi ci des mooy Yàlla weer gi mu ko weer mooy coalition bi Macky Sall jiite nu mu tudd.
Coalition Macky bi.
Mu Takku Wallu.
Takku Wallu, waaw.
Yow nga jorum réew 12 at. Dem bàyyi leen fa. Matagul 6 mois nga takku, ñu ne la foo jëm, nga ne damay wallu ji réew ma. Kon kay bawoo leen ci jàmm.
Diggante bi gàtt.
Boo ñu bawoon ci jàmm kay jëru takku di ñu wallu si.
Takku Wallu.
Ah, Takku Wallu ji Sénégal. Kon kay bawoon ci, kon kay yaa ñu indil fitna. Li wóor daal mooy seen recours yi, recours yi tappale la.
Daa diggante bi Recours tappale.
Kooku moom amul, Macky Sall yoratul réew mi, lu yoon a fi dox te liste bi moom ñoom mënuñ ci dara.
Waaw, bu dee nag recours Baye Ili moom, fan yi damaa focus, bëggumay tudd turu gaay. Waaw, Baye Ili da koy tere.
Waaw.
Waaw.
Kuy bàyyi ni?
Baye Ili rek mooy.
Non.
Déedéet.
Boobu Bart lay xool.
Waaw.
Bart mooy
Waaw, kii nuru loolu rek, kooku laa waxal mu ne.
Waaw.
Man kooku damaa jàpp ne moo ko tey.
Moo tay la.
Parce que dama koo déggoon mu ne.
Waaw.
Xam nga Pape Djibril Fall ni mu jànge, Anta Babacar Ngom, Déthié Fall, ah.
Waaw.
Ak ñi may bañ a tudd ña ca des, mu ngi nga xam ne waa kër ñi tolloog Fuuta Tampi ci politique. Ñooñu nan lañ mën a nangoo? Maanaam Bart ñi daan ko 6 mois. Leeru leen ba xam dina doon candidat ak du doon candidat. Ñu jël ko teg ko ci kanam ne ko demal.
Waaw.
Mu sacrifié leen. Te man Bart maa ko dégg fii ci télé bi mu ne.
Waaw.
Man bëgguma député.
Mu ne bëggul député.
Waaw, bañ ko daanee daanam bii ba mu définitif.
Waaw.
Bart maa ko dégg, ku ko mën a gis ci télé bi da nga ko gis mu ne. Ban député waxumay waxam, bëgguma ko. Sama mairie bii daal moo ma ñor, ku ko laal moom sa maa ngi sa kaw. Dégg nga?
Waaw.
Léegi nag Bart nan nga mën a nangoo kon moom bëggut a doon député? Xam na ko ba pare mu dem jël gaayee sarxe leen.
Da leen sarax.
Waaw, te man li gars yi, xam nga ñoom ñu ngi leen recours, ñu naan Pastef fa ñu recours. Man li ma gëm mooy Pastef bu sañoon Bart bokk mu gañe ko. 99% Pastef yi may waxal.
Waaw.
Li ñuy ñaan mooy na Bart bokk bañ wal ko ba mu nooy. Pour wax ji jeex daal.
Waaw.
Parce que liste bi dafa am ñaari bëy yu ci nekk quoi, ñu bari wax. Muy ki ci 1 bi, ki ci 11 bi, mooy 1 bi ak 11 bi rek. Boo leen boolee ñoom bépe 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 ju dul jeex joo xam ne ay dañ maa ragal ak. Bu ñu leen jëloon nag wal leen bañ am zéro virgule.
Waaw.
Ñoom dañuy far dem armée li Yoff toog fa di wax ak néew yi bàyyi la. Léegi nag loolu nag ñi naroon a am mu yàqu, ñun neexuñu waa Pastef. Léegi nag loolu nag ñi naroon a am mu yàqu, ñun neexuñu waa Pastef.
Waaw.
Te Pastef dañoo élégance, parce que bu leen neexoon ñu nangu mairie Bart bi, nangu député gi. Defuñ ko. Bu leen neexoon ñu dem def seen recours, defuñ ko. Man nag recours bi génnewuma ci Bart.
Génne woo ci Bart.
Waaw.
Mu recours boppam.
Ah, comme moom dafa ñëwoon nekk candidat te përéewu te doonub député kay. Mën naa woon ne ko recours ma. Ndax waa Pastef laa bëggoon ñu recours ma, ma am ci bës awma ko. Léegi recours ma. Lan moo ñuy wax ne moom yónniwul waa ji?
Ah bon?
Ah, man loolu laa gëm. Moom comme gëm na ne ñun ñoo yónni waa ji, man ne moom damaa gëm ne moom moo ko yónni. Waaw.
D'accord. Jërëjëf.
Ñoo ko déggandoo. Li ma ci gën a naqari nag, donte vidéo bi gudd na, waaye nag am na njëriñ. Waaye nag li ma ci gën a jàppi ree sax laay wax mooy waa APR bi jël seen coalition bi tuddee ko Wallu Sénégal. Xanaa kon li ngeen fi bàyyi dëgërul, wàllu bi gaaw na trop. Gars yi, focus la 17 ñu jël Assemblée nationale bi jox ko waa Pastef ñu mën a doxal réew mi, ndax nit kat boo ko dénkee dara da nga koy jox li nga xamante ne mooy mottali gi pour mu mën a liggéey Sénégal. Kon focus, incha Allah rabi, la 17 ñun ñëpp ñu dem votel Pastef mu jël majorité Assemblée nationale, liggéey réew mi, Sénégal jëm ci kanam. Jaa ngeen jëf.